Léegi man xawma li may tontu lu mu doon. Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla aji teew la, du fàddu mukk. Su fekkee ne mooy def lu ko soob, dara du am ci lu dul kàttanam. Léegi ku ñu moom ku mel ne man, nga xam ne lu xew ci Yàllaa ko dogal, ndax war ngaa tiit wala ngay jàq wala ngay ragal menn mbindeef mu dul borom kàttan googu? Ne ko jëmm ji nga may wax, jaam bu lompoñ bu doye de, munul ci boppam dara, waxuma laa di man ci keneen dara. Ndax dangaa bëgg Yàlla mii nag mu namm mbir, man may namm leneen? Lu Yàlla namm ci man rek, d'accord, nangu naa loola, bàyyee na Yàlla sama bopp te jël naa sama nos ko teg ko ci loxol sama borom. Loolu lu mu lay fàttali? Loolu lim lay fàttali? Loolu lim lay fàttali mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi nga xamee ni bii Abu Taalib nee na ko waa Quraysh ñëw nañ fi kat, ñëwaat fi. Ah, nee nañ léegi bu ma la arrêté wul li ngay wax, danañ àndandoo boole maag yow dal ci suñ kaw. Te mbir mi nag bul ma ci teg lu ma àttanul. Sallallahu alayhi wa sallam lan la wax? Law ju'ilati shamsu fi yamini wal xamar fi yasaari ala an atruka hadha al amra hatta yuzhirahu laahu aw uhlaka duunahu aw uhlaka fiihi maa taraktuhu. Ne ko bu ñu jëloon jant bi teg ko sama loxo ndeyjoor, jël weer wi teg ko sama loxol càmmooñ, ba ba mbir mii di feeñ, moo xam naa faatu wala ñu alag ma, duma ko bàyyi mukk, ndax Yàlla ma ko wax loolu. Jëlal loolu nga xiyaas ko ci wax ji Sëñ Tuubaa tontu soldaar boobu di ko laabiire. Ñu daldi agsi Ndar lu jiitu timis. Ba mu ñëwee, ñu ngi ko wàccee ci kër ku ñuy wax Ahmadou Xari Seen. Ñuy wax Ahmadou Xari Seen, ñuy wax Ahmadou Xari Seen. Xam nga ki am xam-xam dañ ne li kulli jawaadin kabba, maanaam naaru góor wu ne am na fakkastalu. Ahmadou Xari Seen la nag, waaye du Ahmadou Xuraysh, du Ahmadou Xuraysh. Ahmadou Xari Seen la Sëñ Basiiru bind. Booba ñu daal di tasaare mboolem espion yi ci biir Ndar, di déglu nu ñuy gisee indi gi ñu indi Sëñ Tuubaa ak lu nit ñuy wax. Sëriñ Basiiru nekk neen Mbàkke nee na Maam Seex Anta moo ko ne bokk naa ci ñeer woon gaal ya ànd ak sëriñ bi. Bi ñu ñëwee, tubaab yi dañ leen a boole ci genn kër, ndax ab étage ci kërug étage lañ leen yóbbu. Sëñ Tuubaa ñu yóbbu ko ci kërug suuf gi, ñoom taalibe yi ñuy def ñu sant leen ñu yéeg ci kërug kaw gi. Nee na Maam Seex Anta nee na ñu ñaan tubaab bi bëgg bu waxtu julli jotee ñu bàyyi leen ñoog Sëñ Tuubaa ñu daje fi benn barab def sàppi mu jiite leen. Tubaab bi ne déedéet, du leen may loolu. Bu ngeen di julli, julli leen fi ngeen nekk, moom mu julli fa mu nekk rek. Fan yooyu bokk na ci xew-xew yi xew. Loolu sax ginnaaw bi ñu yóbbu sëriñ bi ba noppi la. Sëriñ Basiru nee na gouverneur bi dafa woolu mboolem seex yi ak taalibe yu mag yi ñu daje si Ndar. Bi ñëwee ñoom ñëpp dugg cim taax ñu toog, te fekk la doonoon programme tubaab yi mooy bu ñu ñëwee daal dañ leen di, comme sëriñ bi sànki nañ ko, dañ leen di tuumaal rek ay kàddu. Bu ñuy génn ñu sant officier yi ñu tiiree bal ci seen kaw, sëñ bi sànk nañ ko, bu ñu faagaagalee seex yi ñu ne yoonu murid daal di jeexe foofu. Loolu lañ naroon. Bu ñu toogee ñoom ñi nga xam ne ñooy conseil privé bi ba jàkkaarloog taalibe yi ak seex yu mag yi, jekki-jekki rek taax bi tiitaange lu rëy, kenn ko ne saw fit di pat pati ba mënatoo téye sa bopp. Tubaab bi jekki-jekki ne génn leen, génn leen dem, defu leen dara. Bi ñu génnee taalibe yi di waxtaan, ñu ne waaw, lii lu mu doon? Ku nekk dëkk ba nga nekk, tubaab bee la woo ba nga ñëw ba agsi, mu jekki-jekki gëddu ñu naan génn leen, génn leen, defu leen dara. Benn murit moo leen wax ne bi ñu nekkee ci taax mi, man maa jekki-jekki gis Cheikh Amadou Bamba mu tiim ñu ci kaw taax mi di ñu wër. Te booba Sëñ Tuubaa bato bi dem naag moom bañ toog lu mat weer, tubaab yi soog a woo taalibe yi. Loo ne bato bi yóbbu dawal na, daw naag yow ba yóbbu la ba Gabon.
Nga delluwaat ci taax mu nekk Ndar, ñu di la gis ci kaw taax mi ngay wër tiim taalibe yi. Taalibe bi ne leen tiitaange li dal tubaab yi loolee ko waral baatin la, ñoom seeni bët gisu ko, waaye man mi maa ngi doon jàkkaarloog jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Nusirtu bi ru'bi masirata shahrin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñu boroom mi ngi ma dimbalee tiital samay noon, fekk maa ngi leen dànd doxu weer. Sëñ bi seetal loolu ak lii rek. Ndar googu ba mu àggee fa la àggalee xasida ak asmaa ahli badrin, fa la tàmbalee taalif xasida ak asiru ma al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Bayit wu njëkk wi mu jox ko sëñ Modou Ndiaye maa béy ne ko mokkal ko te garde ko gànnaayoo ko, maa ngi tukki te delsiwaat, bu ma ñëwaatee laaj la bayit wi nga won ma ko. Xam nga ne kooku sëriñ bi ak demam leer na ko, ak ñëwam tamit leer na ko, waaye ko xam ne Yàlla mi la sàkk moo la ko xamal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal la. Sëriñ bi sa mbir luy leer sa mbir a ko gën a leer. Cheikh Ndour Diop Dagana bind na ci Irwaawu Nadim bi nee na bi ñu taajee Sëriñ Tuubaa ci seen bureau boobu ñu wër ko, nga xam ne wéet na lu dul Yàlla rek keroog wéet na ci, amu fa xeet, amu fa ku ko gëm, ñépp ñu arrêté leen ci bitti. Bala xanaa an ka kaza wa kaza, yow kat dégg nañ ci yow nangam ak nangam. Waaye xoolal waxam ju mat ji rek, axbiroo man axbarakum, teewal leen ki leen xabaar loolu. Maag moom bu ñu bokkee benn jataay ngeen xam ku ne ci dëgg ak ku newul ci dëgg. Loolu la leen di tontu. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram kiif kiif mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ci tolluwaay bi. Xam nga ne keroog dañu dajee ca Daaru Nadwati nga xam ne mooy seen parlement ca Makka, Xusay ibnu Kilaab moo ko sañcoon. Bi ñuy bëgg a jël pexe ci mbirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii dañ ne dañ ko rey, ñu ne déedéet loolu du xalaat, ñii ne nañ ko dàq génnee réew mi, ñu ne kon dana théoriser nit ñi ba ànd ak yeneen gox yi ñu ñëw nangu Makka, ñii ne nañ ko tëj kaso, ñu ne déedéet buñ ko tëjee tamit li muy wax kum ko wax danga ko tijji, mu ñu dëppoo ci nañ ko rey. Cheikh Ahmadou Bamba nee na it diiru weer wu tegal bi ñu ko téyee ci Ndar, ñetti xalaat yi lañ am: ñii ne nañ ko rey, ñii ne buñ ko reyee réew mi kenn dootu leen mën a yilif, ñii ne nañ ko exilé, ñii ne nañ ko tëj kaso. Ñu ne tëj kaso moom du solution, foo ko tëj ci réew mi taalibeem yépp màbb dem sañ ci ca dëkk boobu. Leclerc bi nga xam ne nag moom goro la ci Merlin, moom moo ne daal ku mel ni nga xam ne faalewul kenn, lim nekk rek la jàpp ne mooy dara, dañ ko war a sànk. Léegi benn ngeen exilé ko wala man ma démissionné ci seen gouvernement. Fekk loola la Yàlla dogal. Waaye terewul am na ci tubaab yi koo xam ne bi mu ne jàkk sëriñ bi xool ko settantal ko, daf na jëmm ji bàyyi leen ko mu dellu ci sagoom. Kii ku ko xool da nga xam ne kii fa nit ñi nekk nekku fa, boo ko ne jàkk da nga xam ne ku fàddu monde bi la. Kii xamul caaxaan, caaxaan du rot ci xelam, aw ay du rot ci xelam, kii xoolul àdduna bay xalaatu wuti soldat di xeex ak ñun, bàyyi leen ko. Waaye Leclerc moom ne faaw ñu génnee ko moom mbaa mu tàggoog ñoom rek. Loolu dëppoog la suñ borom dogal, ñu daal di dóor seen tampon. Kon Cheikh Ahmadou Bamba sax na Ndar, sax na Ndar mujjantalu weeru safar wi. Xam nga kon bis ba ma àggee Ndar kon 20 fan ci weeru safar, kon weeru safar des na 10 fan. 10 fan yi mujj ci weeru safar Ndar la ko def ak weeru gàmm, ba weeru gàmm wi des 2 fan, muy bisub alxames ak bisub àjjuma. 2 fan yooyu mujj ci weeru safar muy alxames ak àjjuma, ca bisub alxames bi lañ ko dugal train mu départ Ndar jëm si Ndakaaru. Li gën a lëng nee na ñu ma bañ agsee camp Jal Jóob lañ ko wàccee. Cellule boobu ñu ko fanaanaloon nga xam ne mi ngi koy tiislu ak di wax ne sax bu ko fàttalikoo bëgg a jël ngànnaay jihaar, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo koy dàq ci moom, moo ko ne bul xalaat jihaar mukk ak ngànnaay, bàyyil mbir mi rek bañ àgg ci yow ma tubla sarairu. Nee nañ camp Jal Jóob la woon. Gis nga mboolem ñi bind ci bureau Ndar, Sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang laa gis mu àgg ci wax wax ji, gisuma keneen ku wax ba àgg ci. Moom nee na bi sëriñ bi agsee ci salle de réception boobu, Bi mu ñëwee, nee na toogul ci seen banc ya, toog fañ ko toogloo, toogu fa lu dul dafa jël ndox arrosé ko ci kaw fauteuil bi. Nee na bi mu arrosé ndox ba noppi ngir laabal ko ci sobes kéefar soosu, ba mu fendi morsoom bi mu yor, bi mu doon yor, mu fende ci la Sëñ Tuubaa soog a wëlbateeku, daal di nettoyer sées ba ci loxol boppam, teg ca yam yoroon, daal di kàbbar jublu penku, julli la soob suñ borom. La gën a lëng ñu ne ñaari rakk la. Saar bu raglu, ñépp di la xaar, nga xam ne liñ mën nañoo signé tey loo xam ne sa bakkan fi lay, mën nañoo tiire bali fetal sax ci sa kaw ci saal bi. Nga agsi yow, sotti ndox ci seenu fauteuil, teg ca say bagage, daal di kàbbar. Ci yow la ñuy xaar, nga daal di kàbbar di julli say julli. Sëñ bi, fa ay suma taxaf ilaahakal ahad yaxaf ko min xawfi ko kullu ahad. Boo ragalee Yàlla dong, lu dul Yàlla daf lay ragal. Bi mu noppee lañ koy tàmbali laaj nag, mu tontu tontom yooyu. Kon ni ma la ko waxee, mu daal di génn Ndar suba bisub alxames, dugg ca saxaar ga. Bis boobu muy génn dafay yendoo koor. Dem ak seen Ndakaaru, timis a ngi waaj a jot, muy waajal ndogu. Benn soldat ni ko kaay wuyu, ba tey kooram nga dogu ko. Dem ak seen ñu nangu kaala gi, jël téere bi mu yoroon, jël dàllam yi mu soloon, daal di koy joxor bi ne ko dugal fee. Bi muy settantal, ñu dox ak ginnaaw, boole ko bunt bi rek ba max. Nga xam ne lépp luy gaañe, xam nga pokkus yooyu nga xam ne daane dañ koy def ci ngir pine ko soldaar bu ñu bëgg a fitnaal wala mbugal, fa lañ ba max. Nga xam ne doo mën a siggi ba taxaw, te wet goo yëngu daanaka lu lay jama ngi fi. Nee na tànkam bi dafa dal ci rab mu bënn ko. Waaye ba mu ko nettalee, daf caa teg ne caalituma de guddi keroog, nee na caalituma de. Waaw, sëriñ bi kooku weesu na fu muy caalit. Moom la wax, nee na ñu dugal ma ci néeg boo xam ne ku bëgg ci nit noof laay doo ko dugal ci néeg bu mel noonu. Waa daxala ni fii baytin laa yudxiluuna fii illaa man, maanaam laa yudxiluuna fii man araadu loo raaxa. Nee na ma dugg ca néeg ba fekk ku mu lëndëm kërës, ñuul kukk. Waaye nee na ma wéeru ci Yàlla mi nga xam ne moo ne illaa man zulima. Nee na ma tàmbali di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbali di jàng sóoratu Baqara ak sóoratu Ali Imran, nga xam ne dañuy aare ci gàcce ak sawar, di ñaari saar yu taaru yi, Baqara ak Ali Imran. Nee na ñaari saar yooyu laa jàng ci barkeb suñ borom mi nga xam ne moo ma fegal képp kuy tege njàqare. Nee na ñaari saar yooyu ñoo ma génnee ci néeg bu lëndëm boobu. Wa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaad bil armaayi nafsi walakin zaba anil maahi. Moom looy liñ ju ñoon ci ginnaaw rek. Nee na bu ma fàttalikoo sama panaan mooma ak buur bi ko santaane ak sax ga ma fa sax, sama bakkan day riir jëm ci jihaad. Waaye farkatu bàkkaar bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ŋàññi loolu ci man. Sëñ Moussa Ka am na fa yaari guddi lekkul naanul la wax de. Lul ci leere Yàlla kooko neenul. Waaye bul fàtte ni lay faral di wax rek ci taarix, kenn ku nekk la nga ca xam ak la teew ci sam xel ba ngay bind rek ci ngay bind. Waaye boo demee ci seen loolu jur Dagana ni mu misaale moom bisub alxames jooju di guddik àjjuma, Sëñ Tuubaa fanaan ci selil ba, moom li mu bind daf ne ba ñu xëyee ci suba ak àjjuma ga lañ génnee Sëñ Tuubaa foofu, daal di wut, daal di dem yéegee ko ca bato ba. Bato ba nag moom yandu na fanaan bala bi mu daataan départ. Booba it pooru Dakar bi defaruguñ ko ba mel ni nga xam ne bato yi day ñëw ba costé. Booba da ngay dugg ci ay canot, lu mel ne canot de sauvetage yooyu, gaalu yu ndaw yi ci ngay dugg, mu daw ak yow ba ci bato bi, nga dal di yéeg. Sëñ Tuubaa loolu la bindal boppam. Nee na bi ma duggee ci bato bi, maa ngi fa fekk kanam yu ñuul kukk, seen xol yaa ngi baj baji ngir ànd gi ma ànd ak ahlu badrin. Waaye koo ci xool kanamam da nga xam ne kii yéene wu ma jàmm. Nee na loolu mi ngi xew bisub àjjuma bi njëkk ci weeru rakki gàmm, rabi usaani. Nee na bi mu yéegee ci bato bi, bato bi yendu na fanaan. Nee na ci biir bato boobu murid yu bari fekk nañ ma fa di jooy. Nee na Cheikh Ibrahima Fall ca la bokk,